Cheikh bi, waxtaan bi am na solo loolu, waaye foog ma ñëw ci combat bi nga xamante ne sénégalais yaa ngi koy wàcc, mu di Balla Gaye Boy Niang.
Waaw, làmb jooju nag dafa tey sama xel lool. Dafa lëndëm sama côté. Waaye nag surtout ci Balla Gaye, surtout ci kaaraangeem moom Balla Gaye. Parce que gis naa ne samp bi mu ngi bëgg sempeeku. Kon na jóg ci boppam. Na jóg ci boppam mooy gis naa làmb ji passé. Ni mu bëree, Yàlla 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 ñëw rek, waaye ndam narutoon a am de.
Ndam narutoon a am.
Tey na sama xel.
Tey na sa Acca ba tey, waaye di am mbégte ak kontaante bu baax a baax a baax, Cheikh bi, jàkkaarloog yow fii ci 4appuis TV.
ci Balla Gaye.
Ni ñu koy defee rek saa su ne, di ci dalal ay kilifa yi nga xamante ne yéen a ngi leen bëgg a gis ci wàllum xam-xam, ci wàllum ñaan. Waaye ñu dalal ci tey koo xamante ni kilifa la goo xamante ne suñu borom may na ko ci wàllum ñaan, ci wàllum seet, mu ciy dimbali bu baax ñi nga xamante ne ñoo di jaamu Yàlla yi, mu di Serigne Habibou Wilane, ñu gën ko xam ci Wilane bu Serigne Fallou. Tey nag moom laa dalal, fekk ko fii, fas yéene waxtaan ak moom ci mbir yu bëri yoo xamante ni ku ci bàyyi xel rek di nga ci mën a jëriñu, gindeeku ci. Waaye laataa loolu rek, Cheikh bi, ma bàyyi la nga nuyoog ñi nga xamante ni moo di mbokk internet yi, ñu daal di jàll si li nga xamante ni moo di waxtaan bi, Cheikh bi.
Jërë ngeen jëf, ñu ngi nuyu àdduna, ñu ngi nuyu bu baax Sénégal, biir réew ak biti réew, di nuyu bu baax Cheikh Mamadou Mountakha, kilifa diini, kilifa aada yëpp, nuyu nañ leen, jox leen seen wàccuwaay yi. Ñu ngi ñaan jàmm ci réew mi, di ñaan jàmm ci réew yi ko wër. Ay ca.
Macha Allah, muy kàddu nuyoo yu am solo. Comme ni ma ko waxee rek, Cheikh bi, tey du ñu dalal la, fas yéene waxtaan ak yow ci lépp loo xamante ni actualité la, wala lépp loo xamante ne dina jëriñ nit ñi, ndax it taxawaay boobu rek nga ama di gindi nit ñi ci seen njàqare ak ay tiis. Waaye tey li nga xamante ni rek moom laa bëgg a dooree, Cheikh bi, waxtaan bi muy wàllum kaaraange. Wàllum kaaraange doon loo xamante ne jamono ji ku ci ne yaa ngi daw di ko wut, waaye mu mel ni ñi nga xamante ne ñoo koy jox nit ñi, niñ leen koy joxee doy na waar. Ma bëgg ñu dooree waxtaan bi rek ci wàllum kaaraange, Cheikh bi, wàllum kaaraange.
Kaaraange ko, kaaraange moom ku ko bëgg jamono ji, wutil Saalum. Wutil Saalum. Saalum fa la kaaraange am.
Lu tax nga joxañ Saalum?
Fa la dëkk. Ku xam Wilaan kay, Wilaan moom bu ñu ko waxee rek seen xel dem ci Saalum. Saalum. Man Ndukkumaan laa dëkk. Dama gis ci ay kilifa yoo xam ne ñoo ŋànk réew mi, wala kilifa diine yoo xam ne seen samp mu ngi Saalum. Bu seen samp nar a joyanti, bu nar a daanu, ñoom ñoo koy sampaat. Kaaraange jamono ji ku ne ko war a am.
Wallaahi.
Kuy tëdd di nelaw ba yàndoo rek xamoo li xew.
Xamoo li xew.
Mbokk, jógal ci sa bopp ut kaaraange. Réew mi li fi nekk dalatul xel. Te dama koy njëkke ci famille bi. Ñi nga xam ne dañoo bokk ndey ak baay wala ay doom baay lañu, waaye dafa gis ne dañu gis ne jamono ji réeroo beeg xuloo bi maanaam dafa mel ni daal comme tulleeg màlle.
Waaw, doy na waar loolu.
Ku ci ne la nga yéene sa bopp da nga ko war a yéene sa morom.
Wallaay dëgg la.
Surtout ki nga xam ne da ngaa bokk ak moom ndey ak baay wala ngeen di ay famille. Alal jarul dara. Loo fi gis day jeex te lépp dañ ko fi bàyyi. Kon képp kuy def, bàyyil xel li ngay def. Waaye nag fexeel ba yow nga aar sa bopp.
Waaw.
Nga fexe ba sa yaram belandi.
Waaw, doon blende.
Mais nag bul jëf kenn lu bon. Gis nga, boo fexee ba yéene ñëpp jàmm, ñëpp du tax ñëpp du tax ñëpp am jàmm, waaye yow mi ko yéene nit ñi di nga ko am. Loolu sëñ Fallou waxoon, sama yaakaar ji.
Mbàkke Balla.
Yéene ñëpp jàmm du tax ñëpp am ko, waaye yow mi ko yéene nit ñi di nga ko am. Kon yéene ñëpp jàmm mooy tax nga am jàmm, mooy tax nga am kaaraange.
Moo tax nga am kaaraange.
Kaaraange nag dañ ci liggéey loo xam ne, mbokk, lii bëggu moon ko génne de.
Wallaay nag di nga ci dimbali nit ñi nag, ndax it askan wi tamit saa su ne rek bu ñu tollee ci situation yu mel nii, di nga am loo leen di baaxee.
Am na garab gu ñuy wax kadd.
Kadd.
Yaaram, gis nga lu toll ak sa tànk bi nii.
Waaw.
Maanaam diggante fii nii. Bu ñu ko nattee ci maanaam reenu kàdd lay doon. Bu ñu ko nattee ba fii ba fii. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Ba samp ko fi ñu ko war a samp. Maanaam ku repp rek mooy jim ci yow.
Est-ce que Ku repp.
Ku repp. Moom ku nar a faatu rek na jim ci yow. Te loolu ci la fañ koy suul nag du ma ko wax nag. Am na loo xam ne bu ma ko waxee rek. Waaw, damay bañ gaa yi pirate daal.
Bëri na ay nit ñoo xamante ne xëy na jëflante nga ak ñoom ci wàllum kaaraange, waaye ba tey man sama toogee di ci laajte, parce que man saa su may toog ak nit rek dinaa gëstu ci yow xam la, waaye dañuy confirmer ne mbirum kaaraange sa yëf la.
Waaw, kaaraange moom li ma la ci wax rek moo ci nekk. Àdduna man bari na ay kilifa yu bari fii. Seen samp ci man la jaaree. Parce que man Dama am kilifa, dama am wéeruwaay. Ndaw laa nag, waaye lii may def na ma ñëpp bàyyi xel.
Wallahi.
Waaw. Incha allah képp koo xam ne bëgg nga samp gu wér ci kaaraange, fexeel ñi déggante. Nga baal ma.
Macha allah mbokk yi.
Parce que li ma ci yor moo wér, moo tax ma wax lii ma wax.
Dëgg la.
Kaaraange daal ñëpp ko war a am.
Ñëpp ko war a am.
Waaw.
Kaaraange ñëpp a ko war a am mbokk yi. Ba tey yéen ñi nga xamante ne yéen ñooy bàyyi émission bi fii ci 4appuis TV, numéro baa ngi noonu ci suuf écran bi. Boo ci jokkowee ak ki nga xamante ne Serigne Fallou Wilane rek, mën naa ni say aajo lépp. Waaye cheikh bi, ba tey rek xam naa ma ñëw ak yow ci li nga xamante ni moo di wàllum kaaraange. Wàllum kaaraange doon loo xamante ne jamono ji nit ñee ngi doxoo, ku ci ne fàtte sa bopp wala nga négliger sa bopp ba yu bëri doo ko tal. Waaye mbirum kaaraange cheikh bi laa bëgg nga waxtaan ci, parce que doon na loo xamante ne suñu borom may na la ci nga ci dimbali bu baax li nga xamante ne moo di saafara doomu aadama yi cheikh.
Yaram bari na kilifa yoo fi dégg ci réew mi. Fii lañ jaar ci man. Loolu nag ndaw moomu ci. Te nag du ma ñaanal benn kilifa génn ne man maa ñaanal kilifa gi. Man duma man nitu secret laa, li may def ci suuf laa koy def.
Dëgg la.
Waaye samp moom, samp kaaraange maa ci man. Li tax ma ne maa ci man nag, moon waxuma ko, nit ñee ma ko seereel. Man du ma génne sama baatin. Baatin dañ ko war a nëbbu. Kenn warul jaay sa baatin.
Kenn warul jaay sa baatin.
Mais kaaraange moo gën nit ki di xëy di sangoo lu koy maam yokk bayre wala loo xam ne wërsëg la. Maanaam li jiitu mooy kaaraange.
Kaaraange.
Te kaaraange nag dafa am lu muy àndal, mooy fexe bay yow li ci sa yaram raxas. Maanaam xam nga ndab bu setul du def.
Dëgg la.
Man dama lay jox loo xam ne day raxas sa yaram ba nëppi. Ma jox la mbiru kaaraange. Te kaaraange gi day ànd ak ubbeeku, day ànd ak bayre. Bayre boobu ci yeewa yeeg nasaraan yi, ci ñëpp ngay am bayre. Ku la gis bëgg la, waaye nag da ngay am xaalis.
Mais sa kaaraange tey cheikh bi, ni nga ko waxee, kaaraange gi ngay defal nit ki day doon blende ci moom. Bu nit jugoon sax pour faat bakkanam tey, moom bakkanam ci fu mooy rot.
Kaaraange googu nawet rek laa koy liggéey.
Nawet.
Nawet rek. Xam nga palpalu dugub.
Lu tax nga choisir ci nawet?
Xam nga palpalu dugub.
Palpalu dugub. Xam naa nag man damay gone ak taax yooyu daf may xaw a réer. Yooyu
Loolu dama ci liggéey ci kaaraange. Ba tey. Ba tey ci palpalu dugub dama ci liggéey ci kaaraange. Loolu nag mbir la moo xam ne secret la, bëgguma ko génne.
Waaw.
Kon nañ yem foofu ci kaaraange. Waaw, nañ yem foofu ci kaaraange.
Nañ dem, nañ yem foofu ci kaaraange. Waaye nit ki nga xamante ni tey dafa bëgg liggéey, nga liggéeyal ko ci kaaraange tey, ci ñaata fan nga koy liggéey ak moom?
Li may liggéey ci kaaraange, li ma lay jox nga sangoo. Bu fekkee lu ñuy sangoo la, un jour nga koy sangoo. 11 fan nga koy sangoo. Beneen bi mooy am na loo xam ne nee naa la léegi, tudd naa la ko, mooy ci reenu kàdd boobu.
Reenu kàdd gi.
Loolu bu fekkee mënuñu gisee, mën nañ la ko defal. Waaw, ak foo mën a nekk mën nañ la ko defal. Te nag man nekk naa koo xam ne képp ku ma lekk sa dërëm, dinaa fexe ba nga jot ci sa ñaan. Dafa bëri ci jamono ji ñoo xam ne tey ñi ngi leen di jox xaalisu ñaan, ñi lekk ko ba pare tëdd di nelaw. Nga leen di woof 2 weer, 3 weer doo leen jot. Loolu àq la. Nen nañ daw àq ji. Nañ ci seet Yàlla.
Waaye tey nit ki nga xamante ni tey da nga ko defal kaaraange ba nit bu jugee ci moom def lu bon. Ah tey ki def lu bon mu këpp ci moom tey bu ñëwaatoon ngir ñaan wala ngir tuub, loolu noonu mu jëmale woon ca ka nga defaloon kaaraange gi, looyu di nga ko dindi.
Waaw, loolu mën nañ koo dindi, waaye nag dama naan booba dama naan bay woy na mbuus.
Ah de.
Xam naa loolu moom leneen lay doon moom. Waaw, am na loo xam ne nag moom mën nañ koy liggéey ci pa nit ki nga def ko dara mu dellu ci moom. Waaye da nga am kaaraange moom, waaye nag am na boo xam ne moom ku la liggéey moom day faatu moom. Waaw, ñaar yëpp laa ci yor.
Waaw cheikh bi, loolu moom yéeme na di faat bakkan.
Waaw, bu fekkee moom bëggoo nit ki faatu moom, man dinaa la defal boo xam ne moom di nga aaru ba kenn du man ci yow dara. Loolu moom maa ko lépp ci kaaraange gi.
Ci lépp ci kaaraange. Macha allah mbokk yi, wàllum kaaraange la ba tey ak ki nga xamante ni moo di Wilane bu Serigne Fallou. Ba tey numéro baa ngi noonu ci suufu écran bi pour yéen ñi bëgg a jokkoo ak moom. Waaye cheikh bi, ba tey rek su ma génnee ci point boobu, dafa am leneen loo xamante ni dama bëgg ñu waxtaan ci, parce que du ma koy faral di dégg ci lu bëri ci ñenn ñi nga xamante ni dañuy woote woo borom xam-xam di ci waxtaan ak nit ñi, muy wàllum kumbra. Wàllum kumbra doon loo xamante ne xam-xam bu doy waar la boo xamante ne dama bëgg nga am di tuuti tuuti leeral rek ci leeral ko nit ñi, ndax looy liggéey la loo xamante ne nit ñi ngi ciy gis seen bopp.
Yaram Yaram kumra googu képp ku ma ko jox, bu fekkoon ne kayit nga bëgg, boo demee dinañ la may kayit te sañ a bañ lay doon. Waaw, boo duggoon ci bitig léegi ne ko borom bitig bi abal ma nangam, mu abal la ko, waaye nag Nga ragal ci Yàlla.
Waaw.
Boo amee fay ko, parce que bu la koy jox du ko tey.
Kon daal mbir la moo xamante ni daal koo koy jox day doon ku toll ci ay tolluwaay yu métti.
Tolluwaay yu métti, waaye nag dañuy waxtaan ci kàddu ba juboo. Ba mu leer na ma ne boo doo ci def lu bon.
Ci wàllum kumra bi.
Ah, man nag julli laa. Te Yàlla dafa am lum ñu sant. Te kon nag bëgguma dugg ci yoo xam ne man ëllëg ak la may jural. Parce que yow mi ko def yaay responsable bi.
Sànq toog naa déglu ay vocal yoo xamante ne ay nit la yu nekk bitim réew. Ci kumra googu nga jëflanteeg ñoom ci la seen visa génn.
Loolu bu ma la ko joxee 3 fan. Boo demee su ma la ko joxee rek ci même suur bi, bu fekkee même suur bi jàpp ni nga dem ca fi nga xam ne moom la ñuy ñaanee këyit. Wala fa nga war a jotee sa këyit. Loolu soo ko takkee force la. Loolu dañ la koy jox force. Loolu duñ ko sañ a bañ.
Kumra gi.
Waaw, loolu surtout tubaab yi sax. Waaw, ñoom pour nga nool leen ci yooyu du dara. Waaw, loolu moo gën a gaaw ci wàllu këyit.
Ci wàllu
këyit nag dama ci def wàllu xalwa. Dama ci dugg xalwa. Xalwatu 7 fan. Wala 12 fan. Waaye nag kumra gi moom ku fekk ku bëgg kumra gi. Ah.
Waaw.
Te mu jaral la. Ah, mais nag damay ragal la muy laaj, est-ce que kooka dina ko ci mën a def?
Dana pare ngir kumra gi jaral ko lool noonu.
Est-ce que jaral na ko?
Ah, li kumra gi di def moom kuñ ko wax ku ne dina la jaral nga xar sa Waaye ba tey ci kumra googu noonu aussi leneen loo xamante ne yaa ngi koy liggéey ak moom ci kumra gi, muy suñu mbokk yi nekk ci diaspora bi bëgg wàllum këyit.
Ah, loolu laa ci ragal daal. Moo tax Dëgg la.
Ñoom it ba tey kumra gi bawu leen fi.
Bawu leen fi. Wax naa ko léegi. Ci wàllu xalwatu la ñuy jaar. Wala ma jox leen kumra gi. Waaw, ak foo mën a nekk man dinaa la yónnee sa bagage. Man bu ma xëyee bis bi 10 nit lay liggéeyal. 10 nit lay liggéeyal wàcc. Ñi ma war a seetal ma seetal leen. Yaa ngi dégg? Dafa am bis yoo xam ne damay seet. Dafa am bis yoo xam ne moom damay joxe ñaan. Ñi nga xam ne joxe nañ seen xaalis ba ma war leen a defal ay bagage, dinaa fexe ba seen bagage dem. Ak fu ñu mën a nekk ci réew yi. Muy yaa nekk Tamba, wala nga nekk Kolda, wala nga nekk Gambie, foo mën a nekk rek, wala nga nekk France, foo mën a nekk rek, incha Allah di nga jot ci sa ñaan. Waaw, te man képp koo xam ne jox na ma xaalisam 7 fan li ko ëpp, di nga ci jot, di nga jot ci sa bagage.
Di nga jot ci sa bagage.
Te nag boo jëfandikoo 3 fan di nga gis résultat ci li ma lay defal. Bëri na ci ñi may jëflanteel. Tey bu fekkoon ne lii ab ligne la boo xam ne dañu ubbi numéro te teg numéro ñi woote. Surtout ñi nga xam ne defal naa leen. Xam nga man bu fekkee maa ngi wax, bu fekkee maa ngi wax.
Waaw.
Ñi xamul lay waxal.
Wallaay.
Waaye ñi xam Wilane daanaka jarut may wax.
Ñu leen wax.
Kon ñi xamul Wilane laa bëgg a dimbale. Parce que ñiy naxe dafa bari. Surtout sama classe gi du ma ne ñiy naxe ba bari ba dafa bari ba pare ma ci génn sama bopp. Waaw, naxe gi dafa bari, nañu bàyyi loolu. Ci hôpital yi. Yaram ku tëddoon di nga jóg. Feebar bu dul feebaru dee laa wax de. Bu dee feebaru dee nag mënuma ci dara.
Feebaru dee nga mënut dara.
Ah déedéet. Waaye ku tëdd di nga jóg. Bu fekkee feebar la boo xam ne dafa war a saafara, man dinaa ko saafara ndem soob na Yàlla. Ci sunguf ak reen ak Alxuraan. Lu yéeme laa lay wax ni sëñ bi. Defal naan ko defal barki démb rek am na ku fi ñëw koo xam ne ndijaayam moo ko andi fii. Tëdd bi métti lool. Gémmiñ gaa ngi fuur. Mënul dara.
Skay cheikh bi lii moom xam naa ne sëñ Xaadim mbir la moo xamante ni ndeysaan jëfal nit lu baax rek ba mu gis ci lu baax rek moo tax booy nettali yu mel nii rek sa xol di tooy. Cheikh bi ñu xam naa nag Xaadim doy na waar, doy na waar, doy na waar. Xol bee fees ci li nga xamante ne moom lay dimbalee nit ñi, xol bee fees ci li nga xamante ne moom lay jàppale doomu aadama yi. Ñu bàyyi ñu xaw a bësaat xol bi tuuti rek ngir mën a yeggali li nga xamante ni moo di waxtaan bi. Xam naa damay génn ci point boobu rek cheikh bi ak loolee nga xamante ni moom nga def, waaye beneen bi nga xamante ni rek moom laay tëjee waxtaan bi cheikh bi.
Yaaram dama laa bëgg wax ne loo jàngul mënoo koo tari. Gis nga kooku bu fekkoon ne Yàlla jàpp ci, wala li ma jàng mokkalu ma ko, kooku balaa muy génn kër gi day faatu.
Est-ce que
Waaye ah, maa ngi ci sant Yàlla bu baax a baax.
Yaa ngi ci sant.
Waaye nag moo taxit lu ne am naa ko ci. Kooku boole na ma koo xam ne nii benn moodu moodu boo xam ne moom it dafa amoon jafe-jafe këyit.
Moodu moodu boobu yëkkati ay millions yu bari jox ma ko. Moo tax liggéey bu baax rek, liggéey bu sell rek moo am solo.
Wallaay looy def mën ko.
Fexe ba sonn ci jaamu Yàlla, surtout kurus. Ijaaba dalay yokk, maanaam li résistant li ngay def, maanaam mu gaaw.
Day gaaw.
Booy jaamu Yàlla, bu nit ñëwoon, bu sëñ Xaadim ñëwoon, nga jox ko sunguf sax wala nga jox ko suuf ne ko demal sangoo ko, day gis résultat.
Da ciy gis résultat.
Kon jaamu Yàlla maa ngi ci soññi sama mbokku maara yi. Waaye buñ topp yëf yi rek, bu ñu topp noflaay beeg, wala ngay dem ci resto yeeg, wala fu ne ngay dem, wala ngay dem ci télé yi.
Noflaay geeg.
Gis naa temps yi sax sëriñ soo xam ne léegi télé yi lañ jël. Nañ wàññi loolu.
Bari na fi. Nañ ko wàññi.
Yow bu fekkee da ngay faj aaju nit ki, yow waroo di génn lu bari, kenn warul laa gis. Sa génn sax nay guddi goo xam ne nii ñëpp tëdd nañ, nga génn ndànk doxantu ñëwaat tëddaat, wala nga ñëw yeggale ci sa kurus gi, ñëw ci jaamu Yàlla gi.
Ñëw ci jaamu Yàlla gi.
Loolu mooy liggéey.
Loolu mooy liggéey.
Kon nag nañ bàyyi xel boobu bu baax ne doomu aadama yi dañ ñee yaakaar, te ñi nit dañ leen yaakaar, waaye ñi nit dañoo, ñun ñëpp dañoo maase yaakaar suñu borom.
Wallaay dëgg la.
Yàlla mooy faj aajo.
Yàllaay faj aajo.
Waaye nag nit war naa waslu àq ci aajo jàmboor ba lépp lu mu ko defal rek suñu borom jàppandil ko.
Ci aajo jàmbur. Macha allah.
Gis nga képp koo xam ne yaa ngi ci kaso yi, dinaa dugg ci biir kaso yi bu soobee Yàlla, bu soobee Yàlla, kaso yi, prison yi, képp ku tëddoon foofu noonu, ah, def njaaxum boo mën a def, boo mën a def.
Ca kaso yi. Waa. Waaw.
Sëñ yaaram yor naa ci loo xam ne nii bis bu ma ko génnee
Waaw cheikh bi nag da ngaa bëgg léegi léegi nag seen mbir doy na waar cheikh bi.
kaso yi dina wét de, kaso yi dina wét de, loolu maa la ko wax.
Ah? Mais man li ma doy waar, li ma jaaxal, booy waxee da ngay waxee ak sa xol, sa yërmande gi ngay ànd ak ci nit ñi, mel ni métit gi ñuy dund foofu yow yaa koy dund ak ñoom.
Yaram am na loo xam ne man bu ma koy xelaat sax du ma nelaw. Am na loo xam ne gor mënu ko.
Wallaay dëgg la.
Ka tëdd fee gënoo ko, gënoo ko juddu, deful lu tax, ah, gënewoo ko lu tax mu dem tëdd fa.
Wallaay dëgg la.
Doomu aadama day juum. Ñi nga xam ne ñoo jiitee kaso yi, prison bi, nañ yërëm ña fa nekk, nañ leen génn ci nu mu gën a gaawee.
Waaw.
Mbaa nag man képp koo xam ne jëflante, képp koo xam ne am nga mbokk moo xam ne dañ ko tëj, dinaa ko tëj ci nu mu gën a gaawee te force lay doon. Waaw, amul commandant, amul ku mën a doon président, kenn mënu ci dara. Loola moom ku ma ko jox ku ne foofu da ngay génn.
Da ngay génn.
Waaw, loolu xam-xam bu efficace, lu wér la,
Xam-xam bu wér la cheikh bi, macha allah. Waaye ñu tëjee waxtaan bi rek ci point bi nga xamante ni nag aussi lu soxal àdduna la, parce que jamono ji gis nañ malentendu yi, ñàkk jubóo bi nga xamante ne moo am ci biir kër yi, ñàkk jubóo bi am ci ñi nga xamante ne moo di ci mbedd yeeg yooyu noonu.
lu wér la.
Ñu bëri jàpp ne soxorante la ak iñaanante, waaye am ñeneen ñu ne rab da koy def wala li nga xamante ne moo di jinne. Cheikh bi, ñàkk jubóo gi nga xamante ne moo am ci biir kër yi, lan moo koy faral di indi?
Yaram diw am na lii dinaa ko am rek, diw am na lii dinaa ko am, bëri na ci.
Trop ci réew mi soxor.
Sama mag bi ab dem na biti réew, dinaa dem bitim réew. Sama mag bi am na place, dina am place.
Tegante bët bi.
Nga jaral ko nga di ko liggéey, bëgg sax place am daanu wala mu jege ko réew mi.
Soxor.
Kanaa xam ne moodu moodu yu bari ñi nga biti réew dañ leen liggéey.
Liggéey leen.
Ñu bari ñi nga tëdd tawat. Am na ñoo xam ne dañuy soxaale tawat,
Waaw, mënuñoo ñibbi seeti.
mënuñu ñibbisi. Am na ñoo xam ne lijjanti na kayit 10 ans mënuñu am kayit, te la ko gàllankoor seen mbokk moo xam ne mu ngi fii.
Waaw.
Bëgguma yàq nag, man du ma yàq.
Doo dem, duma dem.
Waaye lan mooy loolu?
Soxor.
Am na loo xam ne yow boo iñaanee kooku sa bopp ngay iñaanee.
Wallaay dëgg la.
Koo xam ne boo amee defal la, nga topp ko di ko liggéey. Képp ku njort ne yow dañ laa liggéey, fexeel bañ déggante.
Waaw.
Liggéey moom 2 fan lay dindi ci yow liggéey boo ko sangoo. Li ma lay jox boo ko dindi, boo ko jëfandikoo ci raw xaanu nit ki nag lay dox.
Mu toj.
Man gis nga bu ma lay seetal damay fexe ba wax la sa rawxaan sarax bi mu laaj.
Waaw.
Duma la wax saraxu mbiskit wala saraxu poobar ak ginaar ak yooyu noonu. Dama lay sarax bi nga xam ne moom la sa rawxaan bi di laaj. Bu fekkee mën nga koo def ñi defal la ko, bu fekkee mënoo ko def ñi defal la ko.
Moom la raw xam.
Loolu mooy liggéey bi.
Loolooy liggéey bi.
Waaw.
Macha allah, xam naa ñi nga xamante ni jafe-jafe ñàkk juboo am na seeni biir, rawatina famille, nañu jokkoo bu baax ki nga xamante ne moo di Wilane bu Serigne Fallou. Bu ñu ko jotee rek, lépp loo xamante ne rek aajolo ci nit ki wala jàngoro dina tàqalikoo ak yow. Waaye xam naa ni cheikh bi, li nga xamante ne moo ñu teewoon ci temps mi ngi jot, dañu lay bàyyi rek nga joxe li nga xamante ne moo di dernière kàddu yi, ñu daal di tàggatoo.
Waa jaar yaram sama jaaru ba, sama jaaru ba,
Jaaro ba ay hee, sama bopp bi day dem, sama bopp bi day dem. Gis nañ fi façon jaar bu ne, waaye daa wuteeg sa bos bi, cheikh bi.
Sama jaaro ba
Moom laa ne woon dama koy dooree bu ma duggee ci biir waxtaan bi, waaye waxtaan bi daa neex rek ba sama xel génn ci. Ma tëjee ak jaaro bi.
Jaaro bi damay adat sa tur ak sa tur yi waajur wu jigéen.
Ma tëjee ak jaaro bi, jaaro bi.
Jaaro bi damay adat sa tur ak sa sant.
Waaw. Waaw.
Adat sa turu waajur wu jigéen, chiffre bi mu taxaw. Yaa ngi dégg? Damay dugal sa turu yaay, dugal sa tur. Yaa ngi dégg?
Njëriñu
Kenn mënu koo jëfandikoo ku dul yow. Jaaro boobu kenn nii rek moo ko mën a jëfandikoo.
Benn.
Waaw, kenn rek moo ko mën a jëfandikoo.
Am na ay for gàllaaj ak sàcc gàllaaj ak nit teg yëfam nga jël ko takk wala nga jël ko def deneen. Jaaro boobu bu ko nit jël
Du la jëriñ, boo ko defee du la jëriñ, parce que jaaro boobu kenn rek moo ko mën a jëfandikoo. Beneen bi mooy beneen jaaro bi nga xam ne day dox ci ki nga xam ne dafa am borom kër.
Waaw.
Borom këram mënul fexe ba génne jox ko, maanaam génne 1000 francs jox ko daal day mel ni Nay lool.
Góor gu nay.
Waaye su booxum lii.
Góor gu nay, nay da baaxut.
Waaye jigéen ñi nañ leen yërëm, dañoo sonn. Ah.
Jaaro bi jaaro bi pour daal pour loxo ci poos la.
Jigéen lu mu mën a def war nga ko muñal.
Jaaro bi daal mooy loxo ci poos.
Jaaro bi ku ko takka moom, force force la lay jox, force.
Loolu laaj te
Dem som na Yàlla, loo ko laaj xoolal, doo xaar sax, du xaar sax nga koy laaj.
Yow daal takkal rek, yow jigéen takkal.
Yow takkal rek, déglu ko. Gis nga bu fekkoon ne mu ngi ci réew ma.
Waaw.
Boo takkee jaaro bi 3 fan, yaa ngi dégg?
Waaw.
2 fan, 3 fan, dalay woo. Fan yooyu moom di nga bëri appel lool, da nga naan waaw, man mi am na lu xew. Te nag da ci boole di la yónnee. Di la yónnee xaalis.
Jiboo dina am seen biir.
Juboo dina am. Non, dalay bëgg bëggeel goo xam ne du ko tey.
Du ko tey.
Yaaram, loolu leneen la.
Loolu de xale jigéen ñi nga xamante ne seen góor ñi dañoo naqari deret.
Waaye nag ku amul jëkkër rek laa koy defal nag. Ku am jëkkër kon.
Ah, doo ko defal mbaraankat yi.
Waaw, ku du ma ko defal ku amul jëkkër.
Waaw.
Non, si non, maanaam ci loolu lay dox. Ki nga xam ne dafa am jëkkër.
Ci borom jëkkër lay dox.
Waaw, ci borom jëkkër lay dox. Doxu ci ki nga xam ne amul jëkkër, dégg nga? Waaw, kon na ci ñëpp bàyyi xel ci loolu noonu. Waaye ñu ngi leen di sant bu baax. Di leen gërëm, di bég nag. Waaye nag di ñaan jàmm ci réew mi.
Amiin.
Di ñaanaat jàmm ci réew yi ko wër. Yaaram, feebar bu dul feebaru dee, dañ koy faj.
Wallaay dëgg la.
Lépp loo xam ne nit ki tawatam la, bëgg-bëggam la, lépp loo xam ne nit ki yittee doomu aadama la, loolu dañ koy faj ndem som na Yàlla. Incha Allah buñ ci déggantee rek. Yaaram, woowu ma kenn nag ne ko kaay ma ñaanal la. Kaay ma ñaanal la moom kenn du ko wax kenn.
Waaw.
Ndax yow mën ngaa ñaanal sa bopp bay ñaanalaate.
Wallaay dëgg la.
Waaye nag wóolu rek, wóolu rek la nga bàyyi ginnaaw. Wóolu sa waajur. Wóolu sa maam, sa xam-xamu maam. Waaye wóolu sa kurus. Dama wóolu sama kurus. Man jàng Alxuraan, jàng xasaayit, salaatu ala nabi, astaghfirullah. Li may wérd day mat 4 heures du temps ma di ko toog ci sijaadu di ko wérd. Yaram, samay mbokk yëpp ay pata lañ. Pata, xam nga pata? Yaram, ni ma mel nii melu ma nii. Dama dalluwul. Liggéey rek laa xam.
Liggéey rek nga xam.
Képp ku ma jox sa xaalis, dinaa la def, di nga am résultat. Te dinaa la defal loo xam dañ ci teg sa bët. Kon def gis laa tuddee sama bopp.
Nga tuddee say mbir.
Waaw, def gis rek.
Sëñ Fallou.
Wilaan bu Serigne Fallou.
Wilaan bu Serigne Fallou, borom def gis.
Mooy tur bi. Kon mbokk yi, maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax. En tout cas kontaan naa ci site bi. Ñi ngi leen di jaajëfal.
Jërëjëf.
Yaaram.